Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw bañ la nuyu, amaat mbégte, contentement dikkaat ak yéen ci seen actu sport. Dañuy daw fële ci Angleterre rek, commencé kook football katu Sénégal bi di Kalidou Koulibaly. Gannaaw bu mu génne woon ci seen match bi passé ci ab carton rouge rek, Kalidou Koulibaly kon fas yéene naa dellu si waat ni ki tey jii. Kii ji leen tàggat nag di Thomas Tuchel kon daal dina àddu jëme ci moom. Lam xam le ni moo di kii di Kalidou Koulibaly joueur la bu am solo rek ñeel ñu ñun ñii di tàggat waa Chelsea, waaye taxawaay bi nga xam ni kon gis na ko mu am ko ci boobu le club rek daal di doon taxawaayu leader. Gannaaw koñ ba ñu ko génnee ci seen match face à Leeds ci ab carton rouge ba pare daal di koy aj rek face à Leicester, moom Kalidou Koulibaly fas yéene naa dellu si waat nii ki tey avec waa Chelsea. D'ailleurs, ci ab benn conférence de presse, moom mii ji leen tàggat di Thomas Tuchel kon daal dina xam le ni kii di Kalidou Koulibaly dana nekk titulaire face à Southampton. Moom technicien bi di tàggat waa Chelsea kon, moom mi nga xam ne rafetluwul woon benn yoon carton rouge bi nga xam ne défenseur central sénégalais bi di Kalidou Koulibaly jëloon na ko ci seen match bee passé. Cette fois-ci mi ngi ñëw rek di tàggase ki nga xam ni moom moo di Kalidou Koulibaly, ndax ma ngay wax lépp loo xam ni xalaat na ko ci lu baax rek ca kooka di Kalidou Koulibaly. Lam xam le mooy que ni Kalidou Koulibaly joueur la boo xam ni c'est un joueur énorme pour nous, maanaam da ko gis rek mu am taxawaay bu ama am solo, di ab taxawaayu leader foofu la ci clubam gu yees googule. La mu ci daal di yokk mooy que ni Kalidou Koulibaly joueur la bu ama am solo, maanaam tey day am contentement bu baax a baax di ko gis rek ni nga xam ni kon noonu lay entraîner ak ñii di ay coéquipiers am, waaye na nga xamante ni si aussi tamit noonu lay rek comporté woo. Moom mii di Thomas Tuchel ma ngay wéy rek di xam ne ni kii di Kalidou Koulibaly am na ay qualité yu bare bari yoo xamante ni si ni lépp lu war a ci ab joueur rek ngir mu daal di nekk figure emblématique kon daal di na koy am. Kon ci moom rek la daal di dese, moom Kalidou Koulibaly, ngir mu nekk une figure de proue fii ci Chelsea. Loolu kon la daal di daanele moom mii di Thomas Tuchel di tàggat ñooñu rek di waa Chelsea. Bu ma jugee foofu, damay daw fële ca France rek, wax ci kii di Idrissa Gana Gueye. Gannaaw kon ba ñu ko tegee woon ci marché de transfert bi bu yàgg-yàgg, def na ay semaine ngir rek daal di koy jaay. Moom mii di Idrissa Gana Gueye kon dana quitté boobu le club di Paris Saint-Germain, comme ni ko RMC annoncé woon rek ni ki démb. Moom mii di Idrissa Gana Gueye kon dana daal di signé fële ca Everton, muy benn information boo xamante ni si rek daal di nañ koy confirmer ni ki tey ak kii di Abdallah Boulma, moom mi nga xamante ni si ni kon dañu koy daal di jox ay information yu wóor rek foofu la ca Paris Saint-Germain. Moo ci jógee àddu rek wax ci leneen, dem fële ca Bayern Munich foofu la ca Allemagne, kon daal di wax ci Sadio Mané, ndax Ligue des Champions bi moom kii di Barça dañoo daal di rek bokk poule, waaye kii di Sadio Mané kon ma nga cay avertir ñii di waa Barça. La mu doore ci ab waxtaanam rek mooy que ni moom Sadio Mané ma ngay wax ci ab intégration foofu la ca këlëgam gu yees googu di Bayern Munich. Moom Sadio Mané ma ngay xamle ni ba mu fa nekkee léegi kon mi ngi bëgg a def ab diir, waaye am na contentement bu baax a baax ci nekk ci boobu le club. Moom Sadio Mané ma ngay xamle ni rek chance la am ci bokk ci club boobu nga xamante ni si ni bokk na ci club yi gën a xarañ ci àdduna bi. La ca des nag, moom Sadio Mané nee na moom kon des na ci moom mu daal di joxe rek lépp loo xamante ni si ni am na ko ci ay qualité ngir daal di mën a bégal ay fansam ak i supporters yi nga xamante ni si ni am na ko foofule ca club ba ak li nga xamante ni kon club bi rek mi ngi koy daal di xaar ci moom. Mu àddu wax ci leneen, maanaam digganteem ak Barça bi nga xam ni kon war nañ ni runkum rek ci Ligue des Champions bi. Moom Sadio Mané xam na ni nous sommes plus que prêts, maanaam pare nañ ngir rek jouer match boobu noonu, ndax genre de match yooyu noonu bokk na ci match yi nga xam ne day daal di jox charme li nga xam ne rek moom mooy di Ligue des Champions bi. Moom ñaanco mi ngi wéy di xam ne ni match boobu du yomb, waaye ñoom rek ñi ngi daal di pare mentalement pour daal di affronter match bu ni mel, ndax moom ma ngay xam le ni boo bëggee nekk meilleur kon il faut que rek nga daal di gagner les meilleurs. Ba tax na moom xam le ni kon danañu préparé wu ci yëpp anam ngir daal di mën a gagner match boobu nga xamante ne si ni jàpp na ni match bu ama am solo la. Bu ma ci jógee, delluwaat ak yéen ci Angleterre rek, ndax kon benn changement dafa daal di am fële ca Tottenham gannaaw footballkatu Sénégal bi di Pape Matar Sarr ba ko këlam bi bëggee kon abale fële ca Serie A, daal di nañuy changer décision, ndax kii di seen coach bi di Antonio Conte kon bëgg na ko garder foofule ca club bi di Tottenham. Moom mi di leen tàggat kon di Antonio Conte d'ailleurs sax kon daal di na koy convoqué ci weekend bi mu nekk pour la première fois depuis ba mu demee ca këlëgam gu yees boobu noonu ba léegi. Moom jeune joueur bi di Pape Matar Sarr kon kii di Antonio Conte daal di na koy rek convoqué face à Forest boo xamante ni si ni équipe bu coéquipier am la di Cheikhou Kouyaté. Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, kon lii lañ leen indiloon ci seen actu sport, di leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen wax ngeen continuer di abonné, di bës ci cloche de notification bi ngir ngeen man di am sunu bépp vidéo boo xam ne ñi ngi ko fiy dugal.